Doon na jekk nag ñi nga xam ni daloon na leen, ñu Yàlla may leen ci ñu dem ba wér, daa di mën a ñëw ne lii de daloon na ma, waaye ci alxuraan bi laa ko faje. Xëy na ci ñooñu la doon gën a jekk ñu toogoon fii wax ko, waaye nag xam bi ma leen xam, ndax fa ñu jaaroo noonu ak ñoom ci alxuraan rek moo waral, dégg nga, ma sañ a toog fii di ko wax, te ñu ci bëri ñu ngi may déglu. Dina am nag yuñ ci indi yu jege nit ñi, may ko rek taalibe yi, may ko soppe yi, ndax yittewoo nañ ko. Ma tàmbalee ci bi nga xam ni moom daanaka li ñuy wax chanson. Koo gis mu ne ma, mu ne la dama amee tension, tension, dama tension, ñii naan la day yéeg, kii nee na day wàcc, kii ne la dañ ma tere xorom, bari na daal xam naa. Te tension feebar la boo xam ni ci mbiru xol lay dellu rek, ci mbiru xol. Xam naa duma spécialiste wàllu googu, waaye li ma ci xam tuuti rek mooy ñi xol bi di yëngoo ci ni muy sànneeg yooyu, tension ci loolu lay wékku. Yàlla def am na saafara yu maam ay aaya alxuraan yoo xam ni comme niñ koy defee rek, nañu déglu rek, ku pare bu ko toppaatee day jël big, lu ñu wax rek nga noté ko, nga defee ko noonu. Xanaa di wax rek Chérif ne lii aajowul di dem fu ne di naan dem defal ma ko. Ku nekk fi nga dëkk, ab ustaasa nga fa, wala ab sëriñu daara, wala ab imaam, jarul paas ba fu ne nga fay dem. Léeg-léeg ndeysaan, léeg-léeg nit woowee ma fu sori ca ne ma dama bëggoon ñëw keroog la nga doon wax. Ma ne ko waaw, loolu metti na di foofu nga ne rek loolu la. Amul luñ ci nëbb, amul luñ ciy denc, amul luñ ciy téye pour ku ko soxla ñëw, déedéet. Dañ koy def lillaahi. Te lii may wax Yàlla seede na ma ko. Waaw, wa inna ilaykum la xaafizuun kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluuna. Wóor na ma ni li ñuy wax yëpp Yàlla seede na ni am na ñu koy, ñu ngi ciy seet Yàlla. Kon nii lañ leen koy mayee ñu jël ko jëfandikoo ko. Amul loo ci def wala loo foofay dem wala dara. Te ku ko ci def, barke maamam mii, maam sërif mii, maamam, barke yonantu bi, Yàlla dana la ci may shifa, amul werante. Da ngay gis ku baax mu bindal la sóoratul Fatiha, maa ngi ci tension, moo xam bii yéeg, moo xam bii wàcc, bu mu ci mën a doon rek, mbiru xol la mu wér. Xam nga sóoratul Laaraaf mooy suraat 7, indication yooyu pour ñii di bind, ndax bari na ñu may ñuy déglu tey. Nga dem ci verset 143, sóoratul Laaraaf mooy suraat 7 verset 143. Xaala rabbi arini anzur ilayka, xaala lan tarani. Ma dem. Aaya boobu ngay dem ci imam bi wala ustaas, nga ni ko, nga relever ko, nga ni ko sóoratul Laaraaf verset 143 laa bëgg nga bindal ma ko. Nga boole ci sóoratul Israa muy suraat 17 verset 82, muy wa nunazilu min al qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Aaya bële benn yoon nga koy bind. Aaya Israa bi nga bind ko juróom-ñaari yoon, nga def ko ndox di ko naan. Mbirum tension ci barke alxuraan dootoo ko jàmbat, insha Allah. Lii alxuraan kese la, leneen rax ko. Kon ñi nga xam ne ñu ngi noté di bind, képp ku ci am tension, mooy mbiru tension, day yéeg day wàcc, Yàlla rekk a xam. Utal ku la bindal sóoratul Laaraaf verset 143, mu bindal la sóoratul Laaraaf verset 143 benn yoon. Mi ngi tàmbalee xaala rabbi arini anzur ilayka xaala lan tarani, sóoraat boobu ci yontu Yàlla Muusa. Boole kook suraat 4 17 muy sóoratul Israa verset 82, muy wa nunazilu min al qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin, juróom-ñaari yoon nga xooj ko di ko naan. Tension moom dootoo ko jàmbat.
Incha Allah. Ak garab goo mën a jël, lu mu cher cher ci pharmacie, alxuraan na ko gën a gaaw. Ñaari aaya yooyu noonu muy saafara tension. Xam nga tension feebaru zaahir la, ak a gaaw aussi ci faj see feebaru baatin bu mel ni jikko yoo xam ni naqari na la ci nit. Kooku nag ci diggante waajur ak doom rek la mën a nekk. Muy ay lu mel ni kiñaan, siis, affaire kujje, façon jikko yooyu, nay, jikko yooyu nga xam ne daal Yàlla gërëmu ko. Léeg-léeg nga seetlu ci sa njaboot koo xam ni nga wax ko ko wala nga bañ ko ko wax, da ngay yëg ni kii yooyu mi ngi ci moom. Yat di ko ko dóor du ko faj. Demal ci alxuraan, bindal ko ñaari aaya yi, dolli ci ihdina siraatal mustaqim juróom-ñaari yoon, nga jox ko ko ndox mu di ko naan. Bële day saafara wàllu feebaru zaahir, muy wàllu xol buy metti, indil la problème tension. Boo ci dugalee nag aaya bi nekk ci Faatiha, ihdina siraatal mustaqim, nga jëfal ko ko ndox mu di ko naan ci butéel, di nga gis ci moom soppeeku boo xam ni ci jikko yi nga xam ni neexu la, Yàlla dana ko defal tawféex. Xol bi dina laab, dina teguwaat ci dina bëgg diine, dina bëgg lu baax. Mbooloom jikko yoo bëggool mu ne ko rek, Yàlla dina la ko indi laatal. Lii yomb na di, jafewul dara, te day kii de, dafa da ngay am ay résultat comme niñ koy waxee. Waaw, ma ne woon naa tànnaat beneen boo xam ni it noonu la mënee sonal nit ñi, te bii moom ñu bari daañ ko soxla, muy diabète. Dafa bari, cher, metti. Boo demee Abbas Ndaw nga koy xam. Garab yi cher na, rendez-vous yi terewuñu kenn dem, waaye nañ ci boole alxuraan bi. Diabète mooy mbirum suukar, suukar su nekk ci deret bii. Dafa am nag ay sew-sew yu ciy ne. Xam nga sañoo dem ci docteur bi wala laboratoire, laborantin la ñuy wax, ki ciy liggéey, naan ko lu tax nga garab gii lan ak lan ko kii, lu tax nga def ci bee. Kooku du sa domaine. Da nga koy doyloo rek mu defar ci laboratoire génne jox la. Lu tax mënuñu ko doyloo nitu Yàlla yi? Te ñoo leen ko dàq fuuf, ëpp leen yërmande. Waaye daal léeg-léeg mbir mi ngëm da ciy dugg. Beneen bi ci des, Chérif, man mës naa def li ñuy wax chimie. Def naa ko chimie. Waaw, maam ni corps yi di composé. Waaw, ñu ni la bindal nii ne la hydrogène, hélium, lithium, béryllium, bore, carbone, Na, ni mbir yi tegee noonu. Xam nga mës naa ko def. Dañ lay wax classification périodique yi nga xam ni yii àdduna bi daal lépp lu ci am ci yii lañ la jóge. Tey ñu ne da nga bëgg ndox, ñu ne la jëlal ñaari atome hydrogène boole kook benn atome oxygène, boo ko boolee mu nekk ndox. Chimiste yi ñu ngi may dégg. Muy H2O, mooy ñaari hydrogène, benn oxygène. Ñu ne da nga bëgg xorom, ñu ne la jëlal ñaari atome Na, mooy sodium xawma, boole kaak chlore, nga boole ko mu nekk xorom. Gis nga, yi may wax nii, defe naa gaa yi xam nañ ko. Loo soxla rek nii la ñuy def: jël fii ñett, jël fii ñaar, boole fii benn, mu jox la benn mbir. Kooku zaahir la. Kooku chimiste yi mën nañ ko. Ba ci léegi cafka lekk yi, ñam boo xalaat rek mën nañ la composer léegi atome bi, nga ñam ko, nga ni lii lingom la wala lii orange la, te fekk araam du moom, niñ la ko defaralee la. Tey alxuraan, kaamilu alxuraan boo ko jàppee woon noonu, da nga defa ni mag ñi wala nitu Yàlla yi mënuñoo jël fee aaya boole kook aaya bee, boole kook turu Yàlla bee, defar ci mbir wala defar ci bagage. Laa ilaha illallah. Da nga leen jegewul wala da nga leen xamul. Waaw, Chérif day wax ne Dakar a yàq yëpp, Dakar moo ñu yàq. Waaye am na ñoo xam ne fa ñu toog la ñuy toog. Chérif, mës naa seeti ji benn kilifa ku doy waar nag. Moom presque boo fa demee mën nga naan ataaya ba jant so, moom day ataaya rek. Waaw, waaw.
Waaye ataaya bi li ci yéem, suuf si fi ngeen toog suuf lay doon. Loxo bi lay def nii suuf si, def ko jal, jël baaraam bi jam ko nii ci, ah, xam nga li may wax, maam bu jalee nii. Waaw, day def nii, mu nekk lu mel ni pax. Mu teg ci baraada bi tuuti, baraada bi di bax. Suuf rek ci lay ataaya xellil la ci ba ngay dem. Ak yu ma dul wax ndax télé bi nga xam ni maa ko for ci nopp, ci gémmiñu Abdou Aziz Al Amin. Moom moo ko nettali, ma di ko dégg. Mu ne mettitu biir sonaloon na ko torop torop torop, ba defe ni woon nañ sax mën na moo ko yóbbu laaxira. Mu ne waaye sëñ Babacar Sy ñaanal na ko ci, nee na lu ne defal na ko ci, boole na ko docteur, waaye mbir mi tëw a saafarawu. Mu ne benn bis mu bindal ko lettre, ne ko demal, am fu mu ko yebal, ne ko demal ci diw moomu, nga ne ko maa leen boole, mu xoolal la sa mbiru biir bi. Sëñ Abdou nee na bi ma demee, kooku bi mu jàngee lettre bi ba pare daf ko tëj, mu ne waaw, sa papa wax na ma, nee na ma sa biir bi metti, waaye loolu yomb naa saafara. Nee na fi mu toog la toog ci suuf si, rëdd benn xaatim, téye ci bëtu xaatim bi, yëkkati loxo, benn garab topp ko, mu dagg ci, def ko ci ndox, ne ko naanal, mu naan. Mu ne ko tey ngay gëj am méttitu ba ngay dem ci, ba ngay dem la. Te nee na li mu ko si tegal mooy garab gi àjjana rek lay sax. Yooyu mën nga ko fi di wax ba guddi ba suba du jeex. Kéemtaan yi mag ñi daan def ci yooyu musu fi jug. Ñun nan ñoo moderniser léegi nag. Léegi moom ñu ngi ci ordonnance yeeg hôpitaux yeeg faraka, Yàlla baax na. Waaw, fu waaye dem rek Yàlla nga wér. Waaye ma wax ne jabet da ngay dem ci géej, tënk ko ndoxu géej, waaye Chérif bii génn la ñu bëgg. Géej defe naa day def nii di def nii, maam day vague génn duggaat benn, du noonu la vague yi def. Nga fexe ba kar bi nga xam ni day génn. Lu tax duñ ko wax? Lu tax bii génn noo bii dugg duñ ko wax? Sama waaw, nga tànk ci. Soo ñëwee nga teg ko ci safara, gaz wala fourneau, baxal ko ba mu bax, nga bàyyi ko ba mu sedd, nga xent ko ba mu set, ba mu set, ba mu set. Dégg nga, boo demee suratul Rahman, mooy suraat 55 ci ñiy déglu, Yàlla baamtu na fa benn aaya lu bari yoon, baamtu na ko 31 yoon. Fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukazibaan, Yàlla indi na ko 31 fois ci Rahman. Nga bind ko 31 fois. Fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukazibaan, fa bi ayyi alaa'i, fa bi ayyi ala, ba mu mat 31. Nga boole bind, fekk bind nga Faatiya, Falaxi, Naasi ak 31 yoon fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukazibaan. Nga def ko ci ndox moomu nga baxaloon, xent ko, ndoxu ne ndoxu géej gi, def ko ci butéel, naan ko ñetti yoon ci bis bi. Ah, après nga xool sa suukar, incha Allah. Jabeet, ah waaw, def ko ci butéel rek, nga naan ko ñetti yoon ci bis bi. Après nga dem nga xool sa suukar. Yàlla mën na def bu ñu la nee wàcc na, dootul yéeg ba abadan. Yàlla na ko Yàlla def ci barke maamam. Lii yëpp ngir ñi feebar faju rek, te du ñu dépenser dara. Damaa jukki woon yi gën a jege rek. Am na it ku ma mës a woo téléphone ba bërki démb, benn mag wax na ma ko. Mag la, mag la, parce que am na lu jege 40 at, mais nee na ma day saw rek, day saw guddi. Xam nga ni muy dalee mag lay dawee xale, mooy xale buy saw. Waaye mag buy saw am na, kenn xamul loolu lan la, te dafay ruslu nag. Waaw, kon nañu déglu bu baax bii, kuy saw rek moo ci gaaw. Suratul Lanham, muy suraat 6, nga dem ci verset 103.
Ñu bindal la ko ginnaaw basmala. Laa tudrikuhu absaaru wa huwa yadriku absaara wa huwa latiful xabir. Ñu bindal la ko ñeenti yoon. Am na turu Yàlla bu ñuy wax yaa baatinu. Xanaa ci asmaul usna yi la wax. Awalu, aaxiru, zahiru, baatinu. Bu ñu bindee aaya bi ñeenti yoon, muy verset 103 ci suuratul Lanham, ñu bindal la ko ñeenti yoon. Bind yaa baatinu ñeenti yoon. Jël salaatu ala nabi tëjee ko ko. Guddi rek nga koy naan. Boo demee bay tëdd nga naan ko. Laa ilaha illallah, tabaarkàlla. Mag ak ndaw a ci yam. Kuy bëgg kuy saw rek dootu ko def. Ñiy déglu dinañ noté. Parce que maa ngi joxe verset yeeg aaya yi. Suratul Lanham muy suraat 6, verset 103. Waaw, laa tudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar wa huwa latiful xabir. Waaw, ñeenti yoon. Ak yaa baatinu ñeenti yoon, salaatu ala nabi. Waaw, ñu xooj ko rek, bu guddee nga naan ko, dootoo saw. Maam saw yooyu ñuy wax, waxuma saw arrêté saw, saw kuy saw. Waaw, ma saw day dal mag di dal ndaw. Yàlla na ko Yàlla nangu te barkeel ko. Ma bii nag am na koo xam ne dama ko bëggoon sax ne ko bu mënoon woote ci émission, ndax da koo daloon nekk hôpital fa, hôpital Dantec. Yàlla nañ ci Yàlla musal, muy feebaru cancer. Defe naa bu la dalee rek mooy condamné nañ la ci vraiment xaar sa bis daal. Dafa metti. Feebaru cancer bu mu mën a doon ci yaram nag. Cancer dafa bëri fu muy ne, du foie ak du cœur ak du lan ak lan, fu mu mën a ne rek na ne ci yaram. Waaye it sànq wax naa ndoxu géej, waaye bii nag fajaru altine lañ koy ut. Lu tax duñ ko wax? Da ngay gëm rek def. Waaw, altine ca fajar. Xanaa ñu dàkk 5 heures du matin rek. Balaa ñuy defe ni 8 heures, 9 heures mooy fajar ci ñi dul jug fajar. Te loolu baaxul. Yàlla, jullit du tëdd ba waxtu boobu. Jullit day jug fajar, julli, buy nelaw mu nelawaat. 5 heures du matin daal, boo amee ndoxu géej ba tey bii di génn lay doon. Waaw, parce que ñoom ñaar li ñuy dox bokkul. Kii bu sànq bi dama wax da nga koy baxal nga xent ko. Bii kenn du ko xent. Kenn du ko baxal. Da ngay ñëw rek nga xent ko noonu. Nga bind wala nga bindulu yaa salaamu. Turu Yàlla la. 112. Pourquoi 112 et non 111 wala non 114? Baatin la, kenn du ko wax. Teg ci juróom benn inna anzalnaahu fi laylatil qadri ba mu jeex. Billahi wallahi tallahi, barke Seyduna Muhammad maamu Chérif, dafay faj cancer. Bëggoon naa lool ki mi ngi may dégg, bëggoon naa mu woote seede ko, waaye day gën a dalal xel rek. Te cancer ak la ko mettil cher. Te xoolal ni ko ñaari benn turu Yàlla bi, suratu Alxuraan bi di fajee ci ndoxu géeju fajar. Bu ñu ko waxee nag mooy looy naan la, ndax moo mën a dem ba fa mu ne saafara ko. Amaat nañ ci beneen riwaaya, beneen bunt ci cancer. Suratul Hadid, xam nga mooy suraat 57. Ku jekkuwul géej bi, nga dem ci verset, dégg nga, 17, nga bind ko ahlamu anna Allahu yuhyi arda baxda mawtiha. Nga bind ko 55 fois, naan ko. Ak fu cancer bi nekk ci sa yaram, dana ko saafara ba mu nekkaat, ba mu dundaat, fu mu mën a doon nag, insha Allahu rabbuna. Waa la ko wax. Cancer ak góomu robaale ñoo xaw a tolloo àtte. Mooy góom yooyu nga xam ni du wér, day yàgg, léeg-léeg nga gis ko. Kii it Meewu nag la ñuy ut ak sungufu nepp-nepp. Waaye bii nag, li koy faj mi ngi ci téere bi ñuy wax burdu. Xanaa ñëpp xam nañ ko. Nga dem ci bunt bu njëkk bi, nga konte ba am juróom-ñeenteelu way ak fukkeelu way bi, mooy ñaari bayit yooyu. Defe naa law laa hawaa lam turiq dammahan alal tatalin wala ariqta li zikril baani wal haami. Defe naa mi ngi ci bunt bu njëkk bi. Moom ngay bind, def ko ci meewu nag, jël sungufu nepp-nepp def ci, nga naan ko, nga xool sa góomu rawaale bis bi balaa bis bi di dellu si. Amul werante. Lii yëpp dañ koy mag ñaa ngi ko amoon, téye ko, denc ko. Comme nit ñi soxlaatuñ ko, ñu denc seen yëf. Waaye moo gën a gaaw yii ñu lay defal feneen. Maa la ko wax. Ah, waaw, bii daa garaaw, bii bàyyi ma tëb ko. Ma dem ci bii xaw a sonal mag ñi, lu mel ni arthrose, dañ koy wax lu bari, rhumatisme. Dañ dëpp gi nag mooy bi sonal ñëpp, muy AVC. Xam nga ñii ñëpp ñoo bokk àtte. Ak i feebaru neer, mooy ay sidit wala tànk wala feebaru sedd. Ñoom ñii ñëpp ñoo bokk àtte. Arthrose, rhumatisme, AVC, neer, tànk yu metti ak feebaru sedd, ñoom ñëpp lañu boole. Saafara jàngoro bi, saafaraam karité la. Nga ut ngeer, ñu dëbbal la ko, sungufu ngeer. Nga jël sunguf si, bati ko ci karité bi ba mu nekk benn mélange. Léegi nag nga tufli ci suuratul aadiyaati, juróomi aaya yu njëkk yi. Fan yi may seetaan ci télé bi mbër moo xam ne bu daanee moom lay fowee. Ma ni ko yow xamoo li ngay wax. Dem naa sax ba ni est-ce que kii santuñu ko ko mbër bu saf xorom bi, te bu daanee rek Alburi, Alburi neen dañ ko ko sant. Waaye loolu mag a wax ak moom, parce que su daanee rek, chéri day daw ci télé bi, xaw ma média bi, commencé wala di yaati dama xan fal moori yaati xadd xan. Man da koy wax dam ñëpp ree, ma ni kii am na lu muy def. Waaw, juróomi wal aadiyaat, juróomi njëkk yi, boo ko tuflee ci karité boo xam ne da nga cee bati sungufu ngeer ba mu nekk benn, nga tufli ko ci. Gis nga ay AVC yi, yu rhumatisme ak tàqalikoo ngeen de, incha Allah. Même bu dee nit AVC da ko daaneel ba daaneel ko ba nga xam ne benn partie bi bàyyi na, dëgg la, garab yi bari na, waaye utal leen ko karité ak sungufu ngeer, ngeen bati ko, ngeen tufli si juróomi aaya yi ci sóoratul aadiyaati, juróomi njëkk yi. Wal aadiyaati dabxan, fal muuriyaati xaddaxan, fal muqiraati subbaxan, fa asar na bihi naqxan, fa wasat na bihi jam. Jeex na. Oh, ko boo maytu rek mën a ñokket sa kanam jug dem. Allahu akbar. Ma amaat boo xam ni bërki démb maa ngi liir ci journaux yi ñu ne xaw ma 1500 cas lañ ci am. Man mi nga xam ni dinaay faral di dem Dantec, gis naa ñi nga xam ni dañ leen koy defal, ni ñuy sonnee, ni ñuy rangee. Defe naa séance bu ne 65 000, xaw ma 80 000 ngay fay. Muy dialyse, mbiru rein yooyu, mooy defe naa rein yu fonctionné wul, dem ñuy génne sa deret di ko raxasaat, di ko ci dugalaat, ak a metti, dafa metti ndeysaan. Bari na trop feebaru rein. Am na ñaan ko ci gaaw ci alxuraan. Te yii may wax yëpp, tane ak wér bokkul, parce que man du may wax wér laay wax, ndax dama gëm ne docteur day faj, waaye Yàllaay wéral, te Yàlla dara joom dara tëwu ko. Moom nag daañ nañ ut ndoxu taw boo xam ne dañuy bëgg nag du laal dara, mooy ndox mu jógee ci asamaan si rek wàcc, nga wut foo ko taataan.
Soo ko amul nag nga soog a dem ci ndoxu zam-zam. Ci ñaar yi rek nga ko mën a def. Muy ki am dialyse, mooy ki am borom rein yu yàqu yi. Nga fallaxeek naasi faw mu ñëw, faatiya fallaxi naasi. Buñ ko bindee, am na Yàlla turam bu ñuy wax xudduusu, yaa xudduusu, nga bind ko 45 fois, 45 yoon. Nga dem ci sóoratul Zumar, aaya 73, nga bind ko, boole ko faatiya fallaxeek naasi 41 yaa xudduusu. Boo ko defee ci ndoxu taw boo xam ni vraiment laalul ci dara, dafa jóge ci kaw rek wàcc. Boo ko amul nga ut zam-zam, borom rein yu yàqu, boo ko ko joxee mu koy naan, dana doy waar, incha Allah. Rein yi dana baaxaat, dana baaxaat. Nitu zaahir nag daan la déedéet, non, mel ni Yàlla dafa am lu ko të. Waaw, noonu ñuy génnee sa deret ci sa dialyse di la ko defaraatal yooyu, billaahi barke alxuraan, Yàlla dana la may wér. Bu aajoo nag ñi ko Yàlla, ñi mu daloon, bis bu mën naa leen wax ñu ñëw fi waxal ko seen bopp. Te dara warul, te dërëm du leen doo ko ci dépensé, dërëm. Te dialyse yaa ngi koy def ñetti yoon ci semaine bi, di ci fay lu mat 80 000. Da ngay gis koo xam ne day sonn ba mbokkam yi dañuy sonn di ko yalwaanal. Xam naa ci dara. Jël leen alxuraan ji ak turu Yàlla yi, ngeen déglu mag ñi ñu faj leen. Léegi rek la jamono metti, Chérif, wante defe naa mag ñi tuuti. Lu la mësaan metti rek, ay hôpital ak yi yëpp ñoom daaw leen ci fekk. Ci kër ga fa la lépp ne. Bu ñu nee ŋaas ŋaas def lu ñuy def nga wér. Barke boobu nag, xëy na dañoo gëmatul alxuraan wala dañ cee melatul na mag ñi meloon. Faati ak fallaxeek naa si mag lu nekk la daan faj. Waaye bu jamono jii léegi moom da ngay wàcce sax ay nangami kaamil, doo gis problème bi sotti. Am na rek problème fu mu amee. Waaw, ma alxuraan nag fa mu nekkoon moom ma ngi fa ba tey. Su ko defee ma jeexal ak li ñu naan nit kenn du ko xeebal soxlaam, ndax dof am na ku koy faj. Maa ngi jéggalu ci baat bi ma wax, mais su ma waxul moo dof damay bañ a wiiri ba du ñu xam li may wax. Ci xelam dem mu nekk ci dof, moonte ci kër la jóge, am nay mbokk. Buñ ko bàyyee abandonné ko ci mbedd mi rek mu sànku, te moonte mën nañ koo faj ba mu wér. Waaw, mën nañ ko faj ba mu dellu si waa nekk nit njaay, li moromam yoon doon am yëpp mu am ko. Dañoo wax ne bu dee feebaru xel la, nga xam ni tàqalikoo naag sagoo, xel ma dem na, dof na, mi ngi ci mbedd yi, mi ngi lekk mbalit ak lu mu noo ko mën a tuddee, dollil dellul ci alxuraan, nga dem ci sóoratul tuuri. Gis nga buy jeex am na 10 aaya yuy tàmbalee am, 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 12. Defe naa am na yu ma ci lim nii. Bu njëkk ba, am yaquluuna sha'irun natarabasu bihi rayba manuuni, am taxmaruhum ahlamuhum, am yaquluuna taqawaalahu. Defe naa yooyu yëpp am yooyu, am xuliixul min xayri. Waaw, am, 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 am ba mu mat 12. Am yëpp dañ koy bind. Boo ko bindee sóoratul tuuri, defe naa mooy suraat 52, nga dem ca jeexit ba, 12 am nga fa, ñu bindal la ko. Loo koy boolee sóoratul Israa 70 ci verset ba, maanaam aaya 70, wala xadd karam naa bànni aadama, ñu bind ko 45 fois. Xam naa nag lim yi mbir yeneen lay dox, du lu ñuy leeral. Waaw, wala xat karab naa bànni aadama ak 10 am yee nekk fee ci tuur yi ak ñaar. Gis nga boo ko boolee, boole kook meewu gëléem jox ko dof, laa ilaha illallah. Waaye nag nee nañ balaa nga ko ko jox wat ko nel ba pare. Ci charte bi la bokk. Da nga koy wat nel ba mu set, Fekk defaral ngeen ko ne saafara bi ak meewu gëléem, ngeen jox ko ko mu naan. Kooku tabaarkàlla, kooku ni muy dellu si waatee nit sax dafa ëpp. Beneen mag teg ci ne bu fekkee nag ne sa doom daa wàcc yoon, xam nga bii it coow la loo xam ne bari na ci dëkk bi lool. Léegi Chérif a ngi wax xale bi duggoon fii doon jéem a sàcc. Kooku ñooñu moom lii doon na baax ci moom. Bu boobaa nag ñu mel noonu, boo bindee am yi te am yi dara, demal ci daara ji rek, ci waaw, borom alxuraan yaa ngi ci koñ yi ne fa xuus, ñu bindal la ko, dégg nga. Su ko defee bii bu fekkee da nga ko booree nag meewu xar, nee nañ di nga bëggati mu génn kër gi mu tëla tëcc kër gi pour mu génn teg tànkam ci mbedd mi mu tëla mu toog. Baax na de, baax na de, baax na torop sax. Joxe woon nañ fi kàttanu sëy ndax kër gi neex, mu indi woon fi coow, indi woon fi bruit, waaye du doy. Waaw. Jus mooy lanati sax? Jus wu jinjeer, nu ko olof di waxee? Olof nu muy waxee jus? Njar, waaw, waaw, jinjeer, jinjeer rek. Waaw, nga dem sóoratul tuuri. Boo demee sóoratul tuuri, nga dem ci aaya 20, noté leen ko waay. Muttaki'iina ala sururin masfufatin wa zawwajnahum bi xuurin xiinin. Du Yàllaa takk sëy boobu, moo la ko may. Ay nangami nangami urul ay ni mu takkal la seen sëy, may la ko. Du la seetaan de. Du la jox ñooñu soxna yu toll noonu ak seen bari waaye ak seen kii, ba pare du la dimbali. Waaw, moo tax gaa yi buñ jëlaan aaye bi bind ko boole ko jinjeer di ko naan, ay la xawla wala quwwata illa billah. Mag mu saf xorom nag ne ma moom ka njaay, mu ne ma boo ko naanee, sa loxo bi boo ko tegee ci sa tubay bi, mu ne ma da ngay defe ne aw weñ moo fa nekk wala aw bant. Man ko la, mu ne ma baax na, def ko nga xool, baax na di, wax na dëgg. Ku def rek da ngay gis. Ma jeexalee imaam ak hémorroïde, moom it day sonal, day sonal gaa yi. Hémorroïde, hémorroïde, hémorroïde. Hémorroïde, sóoratul mulki. Naa sóoratul mulki mooy suraat 67. Nga bind aaya bu njëkk bi rek, tabaaraka allazi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da ngay jël, da nga koy bind juróom-ñaari yoon. Nga tëb aaya 2, aaya 3, dem ci aaya 4. Suma arjihil basara karatayni yanqalibu ilaykal basaru xaayisan wa huwa xasir. Nga bind ko juróom-ñaar. Nga boole kook ndoxu lingom. Kooku moom ni mu gaawee ci hémorroïde dafa ëpp. Ay bi ne ci biir rek, bi ne ci biteeg, bii génn ak lu bari na catégorie yi lay nii, nii, nii. Hémorroïde daal bu mu ci doon, mooy feebaru suuf yooyu ngay toogee. Moom bii baax na ci trop, trop. Da koy faj, da koy dindi, da koy dindi ba mu set. Waaw, waxtu bi toll na, ma daal di koy tëj ndax am na, waaw, ñu yemale ko fii. Xanaa ma dolli ci rek, waaw, bii baax na, imam Chérif, mooy borom ndigg yi metti yi, ndigg yi metti. Da ngay wut rek buum wala, dégg nga, wëñ wala lu mën a fas rek, nga def ko ñeenti fas-fas. Xam nga bopp sóoratul Hadid, bopp sóoratul Xashri, bopp sóoratul Juma ak bopp sóoratul Takaabuun ñoo xaw a nuroo niñ leen di waxee. Waaw, bu dee bopp sóoratul Hadid bi, sabbaha lillahi ma fi samawati ma fi ardi wa huwa azizul hakim. Bu dee su bopp sóoratul, dégg nga, Xashri, sabbaha lillahi ma fi samawati ma fi ardi wa huwa azizul hakim. Bu dee soo bopp sóoratul Juma, yusabbihu lillahi ma fi samawati ma fi ardi al malikil quddusil azizil hakim.
Bu dee bopp sóoratul Taqaabun, yusabbihu lillahi maa fi samaawaati maa fi ardi lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Bu nekk pas-pas bu ne nga jàng ko ci, fas ko. Waaw, bopp sóoratul Hadid muy suraat 57, bopp sóoratul Ashri muy suraat 59, bopp sóoratul Juma muy suraat 62, ak bopp sóoratul Taqaabun muy suraat 67, 64. Bu nekk nag bopp bi rek ngay jël aaya bu njëkk bi, nga tufli ko ci fas-fas bi, xëcc. Xam nga day nekk ñeenti fas-fas. Nga boo ko takkee sa ndigg, da nga koy takk sa ndigg bis ba bis bi dellu si, nga dindi ko, gas ba mu xóot. Comme léegi ndox mu sedd, glace ko gën a efficace, da ngay gas, nga jël fas-fas bi dugal ko ci pax mi, jël donju glace teg ci suuf, taxali ko nga ak incha Allah ndigg luy metti, incha Allah ndigg bi moom moo ci baax. Waaw, waaw. Waaw, ma jeexal nag, Chérif, ak biir buy metti, biir bu xaraam, biir buy metti. Nee nañ dafa am biir yoo xam ne dañ leen wooye biir bu xaraam, ndax day metti ba jéggi dayo. Waaw, bari na nag lu ko mën a def. Lekk bu bon mën na ko def, di seere lu bari, di ak lu mu mën a doon rek. Moonte laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, moom ngay jël ndox nga coppati nii xorom, xorom, nga jàng laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Mais nag lim bi 158 la de. Donc dala koy jaral rek, da ngay jël xorom rek téye ko, wala nga def ko nii ci kayit, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina, ba mat 158, nga def ko nii ci kaasu ndox. Soo ko naanee rek mu yem fa. Su dee loo lekk la, day daw mu génn. Nu biir bi mettit bu ak forme noo mën a tuddee mettit bi, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, 158, nga coppati xorom def ko ci ndox, boo ko naanee dafay dindi, dafay wéral biir te da koy, bu waree daw dina daw, bu dee lekk bi dina génn, bu dee, bu dee, bu dee, bu dee. Mënoon tabaarkàlla ñu sóoraale temps bi, ndax am na lu sang bi war a eggali. Référence yi ñu joxe, am na ñoo xam ni dana leen dimbali. Bu ñu toppaatee émission bi yëpp, dañuy jël sa big rek, foo ñu la noté rek nga noté ko rek. Jarul woo Imam Malik, jarul woo Mor Samb, jarul woo kenn. Sa koñ, sa kër, sa am na ku fay jàng alxuraan. Demal, wala nga yëkkati weexal jox ko rek, nga ne ko bindal ma lii, mu bindal la ko, nga essayé alxuraan xool, di nga faju, doo sonn, doo dépenser xaalis. Boo paree nag rek waay santal Yàlla te gën a téye alxuraan. Kon nag, ci gàttal, dañoo yooyu mooy yi gënoon, yi gën a mën a sonal nit te jege leen lool, te foo dem it fekk ko fa.